Waaye on t'a compris te duñu la fekk ci sa jeu bi. Macky Sall, loo mun ta def dinañ ko muñ, sante ko Yàlla, waaye doo ñu utiliser pour nga mun a réussir li nga soxla. Ñun Casamance dund nañu lu gën a métti lu ñu def. Macky Sall, aéroport bi tëj nga ko. Macky Sall, Dakar Dem Dikk dawatul ba dem Casamance. Macky Sall, bateau bi arrêté nga ko. Macky Sall, Sénégal, Casamance si boppam sax am na limite, heure bu oto yi war a daw ak bu ñu narul a daw, heure bu Jakarta yi war a daw ak bu ñu narul a daw.
Contrôle.
Ñun dund nañu lu gën a metti loolu te dinañ ko muñ di ko sante Yàlla, waaye duñ la may nga def li nga bëgg a def. Merci beaucoup.
Un message fort à lancer à l'endroit des autorités sénégalaises ci enclavement bi ñu bëgg a persister au niveau de la Casamance, de la région, en tout cas Casamance, de la région vraiment bi nga xamante ne ci Sénégal lañ bokk. Te je pense que discours bi dégg ngeen ko. Donc macha Allah, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Donc on va donner la parole à waa Pastef USA, sànq ñoo ngi leen koy annoncé, qui sont arrivés ce matin. Donc Oumou Diallo qui a fait le déplacement, arrivé ce matin donc des États-Unis. Merci. Bravo, bravo.
Ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi fi. Voilà. USA, USA, waa États-Unis ñu ngi nii, ñëw nañ jóge États-Unis. USA, ñu ngi nii, ñu tamit États-Unis.
Non, non, discours. C'est le discours.
Donc comme niñ leen ko waxee rek, discours yi dañ koy def en plusieurs langues. Lu mu nar a wax, dafa nar a wax en anglais, discours bu am solo. Donc pays anglophone yi wax ko mën a déglu, ngeen may ñu déglu rek ndax message bi mën a clair, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. C'est Oumou Diallo. Tey nag dama fi taxaw ñetti taxawaay, ndax Pastef Touba dama ko fi représenté, foofu laa njëkk a jël carte. Pastef Mbacké bi nga xam ne ñoo ngi ñuy traqué, di ñu jàpp, ñu am plus de 100 détenus, tey ñu téye leen ci Touba. Waaye tamit Pastef États-Unis bi nga xam ne fa laa jógee, jóge fa démb ak si fi tey ci suba. Ma bëggoon ngeen may ma rek, ndaxte jour bi dafay jour boo xam ne bés boo xam ne c'est symbolique. Li tax ñu taxaw fi nag, c'est parce que dafa am ku ñu amoon ci moom yaakaar, ñu jox ko suñu réew, mu tas suñu yaakaar, jaay askanam. Su ma sañoon, li may wax ne dama koy wax en anglais comme ni nga ko waxee, comme ça communauté internationale mu ko dégg. Hello. In 2021, activists like Abdul Karim Gueye and other members of Nitu Dëgg Valeurs movement and some human rights advocates denounced Senegal's new counter-terrorism law. But nothing was done about it. The world was watching. Many Senegalese were watching. Little did they know that those laws punishes political speech, peaceful protest as terrorist act, targets union leaders, and dangerously expand police surveillance power. Not only these laws are threatening to the right of association, they put at risk media freedom and freedom of expression. These laws are simply used by the Senegalese government to suppress basic human rights. Ousmane Diagne, a social media influencer, spent 6 months in prison for posting a laughing emoji on Facebook. Rapper activist Mor Talla Gueye, aka Nit Doff, was arrested and charged with calling for insurrection. This after a live video on Facebook where he was calling for people to exercise their right to protest against the dictator Macky Sall. We will fight for those activists detained. Journalist Pape Alé Niang was detained for weeks for talking about an internal report done by a general in the army in which there is proof that the former Attorney General, Mr. Serigne Bassirou Gueye, was helping in the plot to frame opposition leader, Mr. Ousmane Sonko, of rape.
It's a plot.
Walfadjri journalist Pape Ndiaye was free after 3 months of detention. Chronicle Serigne Saliou Gueye released after 28 days.
Freedom of speech.
All, even 7 month old, 7 months, excuse me, even 7 month pregnant journalist Mrs. Choro Mandela was not spared by the tyrant and head of the dynasty of the Faye Sall. We will fight for this Senegalese media. We will fight for freedom of speech. Today we are mostly gathered here because at the beginning of this month, our brothers went out to protest and came back in body bags.
Let's not forget that some of those martyrs were bystanders. Children were used as human shields. Many young men and women were beaten, brutalized, and tortured. The defense and security forces fired tear gas during one of those young men's funeral. We will fight for all those brothers and sisters who are no longer with us. They're no longer among us. They're gone too soon. All victims of this regime. We will not forget Cheikh Wade, Baye Cheikh Diop, Bassirou Sarr, Baba Kana, Cheikh Koli, Mariama Sagna, among those that we will never forget. While we are still mourning and crying for our martyrs, the manhunt continues. We will fight for the release of all political prisoners. President Macky Sall insists on arresting members of the opposition and civilians who dare to criticize him. He does not care that there is a tuberculosis epidemic in Senegalese jails and prisons. I wonder why we do not hear about it much. Are these people scared? Well, we are not scared. We will speak up for our people because we love our people. We are ready to sacrifice our time and our earnings for our people. We are ready to even die for our people. We will fight for Fadilou Keita. We will fight for Bassirou Diomaye Faye. We will fight for Cheikh Oumar Diagne.
Yes.
We will fight for Professor Bouna Kone.
Free.
For Bayna Gueye.
Yeah.
And we will fight for Ndongo Diop.
Thank you.
We will fight for Sokhna Amy Dia.
Thank you.
We will fight for all the political prisoners. I went to Lamine Gueye High School, ex-Vango.
Ah, okay.
Thank you. Excuse me. I went to Lamine Gueye High School, ex-Vango. It's there that I learned history and geography. And I learned all parts about Senegalese map. And I learned to know about the beautiful region of Casamance. Is Casamance not part of Senegal?
Yeah.
Is Casamance not part of Senegal? Is it a crime to speak another native language other than Wolof?
No.
Why is it that they're only allowed to leave between 8 and 4 o'clock? All government-funded public transportations are suspended, whether it's Dakar Dem Dikk bus or whether it's the Joola boat. The Joola boat. Ladies and gentlemen, we are gathered here because we want justice and we want peace. Anything less than that will not satisfy us. And finally, I would like to speak to Pape Abdoulaye Touré. I hope you can hear us. We will fight for you too. On va aussi se battre pour Pape Abdoulaye Touré.
Ouais.
Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall voleur.
Macky Sall voleur.
Macky Sall assassin.
Macron complice.
La délégation de l'Italie, Représentée ici par Matar Ndong.
Macron complice.
Matar Ndong, Matar Ndong de l'Italie. On va passer à peut-être à l'attendant. Matar n'est pas là. Matar Ndong. Damay demander rek ñi war a représenter, ñi war a wax pour les coordinations, nañ ñëwee nii pour que yëf yi mën gën a mën a gaaw, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum.
Mooy def italien bi. Maa ngi nii, yow la, kaay kaay.
Mais xam naa la yow.
Donc on va commencer par l'italien avec Babacar Diop qui va faire le discours en italien.
Mama butta la pasta.
Li nga xamante ne moo xew Sénégal.
Ay, dégloo, dégloo.
Ne ko mama butta la pasta.
Est-ce que Daba, yow préparé nga texte bi? Daba mooy.
Vas-y. Dama.
Allo, allo, allo.
Ayca.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar.
Waaw.
Vraiment di leen jaajëfal, ndax li yombut, ndax ñëpp xam nañ xat-xat yi nga xamante ne mi ngi am ci diaspora bi, waaye teewul fu nekk tey nit jóge na fa daal di ñëw taxaw fii. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ci yoon sax fii waruma fi jël kàddu, ndax sama ay xalifa ñoo fi nekk, ñoom Matar Ndong, te xam naa ni bu fi l'honorable député Amadou Wuri Diallo nekkoon, moom moo fi jël kàddu. Kon man xeebu naa lool pour jël fi kàddu, mais nag comme que lu mënta ñàkk faaw moom. Allora ragazzi, buongiorno a tutti.
Buongiorno a tutti.
Buongiorno il mondo, buongiorno Sénégal, buongiorno l'Italia. Se vedete che oggi siamo qui in Olanda davanti la giurisdizione internazionale, vuol dire che stiamo soffrendo. Allora, se vedete che siamo qui oggi per contestare il nostro governo, per lamentarsi per il malgoverno del Senegal, vuol dire che stiamo soffrendo. Abbiamo contestato la nostra giustizia in Senegal, però vediamo che lì non possiamo risolvere niente. E per quello siamo qua oggi, per denunciare quello che sta succedendo in Senegal. Se il Senegal aveva la giustizia, oggi non saremmo qua. Quindi vogliamo parlare davanti al mondo quello che sta succedendo in Senegal. Il presidente Macky Sall, dittatore, sta ammazzando i giovani, sta ammazzando l'avvenire del Senegal in complicità con il suo governo, che non vedono nient'altro che creare il disastro in Senegal attraverso la dittatura. Quindi è ora che tutto il mondo dice basta, perché siamo nel XXI secolo. Non possiamo permetterci più di accettare dei governi che ammazzano il loro popolo per il potere. Quindi, ragazzi, siamo quasi alla fine di questa lotta.
Sì.
Abbiamo fatto un percorso molto lungo.
Sì.
Dal 2014 fino ad adesso.
Sì, sì.
Quindi abbiamo resistito dal 2014 fino al 2023. Io dico sempre che quello che è rimasto è più facile. Quindi ci vuole ancora che ci diamo la mano tutti quanti per arrivare fino al fondo. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Loolu moo nekkoon message bi. Di nuyu waa Italie yëpp, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, dama ñëwoon nii, kii mooy Fall, ñun ñoo représenté coordination Italie. Donc muy man, Daba Sène, Matar Ndong, Fall ak Babacar Sadikh Diop. Voilà, donc man nag sama wax bëriwul quoi, man damay préférer vraiment raag quoi. Waaw, donc mais teewaay yu mel nii dafay baax ñu sànni si quelques kaddu, parce que man samay kaddu bu gën a am solo mooy Macky Sall démission. Ay Macky Sall dictateur, loolu ñëpp xam nañ ne dictateur la. Mais lenn rek laa ko bëgg laaj Macky Sall: est-ce que yow soo tëddee di nga nelaw ak ñi nga rey ñëpp quoi? Il a beaucoup tué, Macky Sall, tu as beaucoup tué. Man personnellement, man duma tabaski. Kuy tabaski na nga tabaski sa tabaski. Man Matar Ndong duma tabaski, parce que moment bi ñuy dem di fête di jënd ay mbasin, man dama préféré passe Italie ñëw fii pour xeex li nga xam ne moo am Sénégal. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yëpp ay police ngeen, jël pal xool sa nit, nit ku ñuul comme yow, africain, tiire ko, Kooku dee na de, dem na yoonam. Mais yow yaa ngi dund, xamal ne lor nga doomu jàmbur. Seen yaay ma ngi fi di jooy, papa ma ngi fi nga jooy, mais yow trop ou tard loolu dafay des sa conscience. Xamal ne ñun fi ñu toll nii, ñun xeexaluñu Sénégal, ay panafricain lañu. Ñun panafricain lañu. Képp kuy nit ku ñuul rek dañ ko war a xeexal. Man su ma déggee nit ñi naan ay Casamance, non, damay bugg a jooy. Gars yi, on est des Africains d'abord, ñun ay Sénégalais lañu. Donc ma jox Daba, comme temps bi amul, mu def benn mémorandum boo xam ne da ko war a wax en italien. Donc ñu ñaan leen yéen ñëpp ngeen déglu ko, mais ñu xam ne rek benn assassin la ñu am. Donc ma doon ñaan képp ku nekk fii rek na yuuxu si kaw ne Macky Sall assassin, Macky Sall assassin, Macky Sall assassin, Macky Sall criminel, Macky Sall criminel. Waaye dégguma de, dégguma. Macky Sall criminel, Macky Sall criminel, Macky Sall assassin. Voilà, di leen ziyaare yéen ñëpp nag, gars yi.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di jaajëfal taxawaay gis nañ ko. Alors li nga xamante ne nii waa Italie yónnee nañu ko. Ok, si sa bal bi li nga xamante ne nii war nañ ko fi lire en italien pour ñi nga xamante ne nii ñoo ngi ñuy déglu. Waaw, in questo venerdì 23 giugno 2023, noi diaspora senegalese che viviamo in Italia, con questo raduno davanti alle Corte Penale Internazionale, veniamo a denunciare di fronte al mondo il volto orribile della governanza della Presidente Macky Sall, che viola allegramente la Costituzione del nostro Paese. Questa Costituzione che tuttavia stabilisce il suo stato di capo di Stato conferisce alle prerogative di prendere decisioni a nome del popolo senegalese. Infatti, alle atti compilati del memorandum indirizzato ai giudici della CPI e depositati oggi dimostrano la violazione ripetitiva del suo giuramento di rispettare e fare rispettare le leggi, nonché di garantire giustizia e pace sociale al popolo, per colpa del presidente Macky Sall, ok? Nell'abnegazione dei cittadini patrioti e uomini di Stato valorosi, leader religiosi e coscienti. Per colpa, grazie, per colpa del presidente Macky Sall, i cittadini non beneficiano dello stesso trattamento giudiziario, perché mentre che alcuni sono al di sopra delle leggi pacifici, cittadini, giornalisti, funzionari, donne, uomini sono imprigionati per la loro opinione politica. Perché Macky Sall ha tradito il suo giuramento, non deve più governare il nostro paese, il Senegal. Poiché Macky Sall copre il forfait dei suoi sostenitori e incoraggia i loro attacchi verbali, fisici contro la popolazione, non ha più alcuna legittima. Poi centinaia di compatrioti sono imprigionati senza un vero motivo, altri torturati, decine assassinati sotto il suo magistero, senza che sia situata alcuna responsabilità. Macky Sall merita di rispondere davanti alla Corte Penale Internazionale.
Internazionale. Macky Sall CPI.
Macky Sall CPI, sì.
Macky Sall CPI.
Perché vuole forzare una terza candidatura, nonostante il divieto della nostra Costituzione e l'opposizione del popolo. Chiediamo la sua tradizione, lui e tutte le persone partigiane di questa triste avventura di destabilizzazione del nostro paese, il Senegal, davanti alla Corte Penale Internazionale, poiché la giustizia del nostro paese si è piegata alla volontà di Macky Sall, chiediamo a quelli internazionali attraverso le sue camere, corti e tribunali, in conformità con le convenzioni alle auto sequestrati e di rendere giustizia al popolo senegalese. Grazie mille e grazie. Viva il Senegal!
Sì.
Viva il Senegal! Viva la libertà!
Viva!
Grazie a tutti!
Grazie a tutti!
Grazie mille.
Grazie mille.
Merci à la Donc de l'Italie. Léegi nag dañ leen di mobiliser, ñi fi toog ñëpp, ñi fi nekk ñëpp. On va rendre hommage aux victimes donc de Macky Sall. Léegi Matar, Matar de la Belgique, Matar de la Belgique, Matar de la Belgique est demandé ici. Matar de la Belgique. Matar de la Belgique. Donc on va mobiliser tout le monde. Ñi fi nekk ñëpp dañ leen di demander ngeen participer ci donc li ñu bëgg def ni dañuy rendre hommage aux victimes depuis 2021, kenn par kenn ñu woo leen. Léegi nag yéen li ñu leen di ñaan, bu ñu woowee benn victime turam, ngeen ne Siggi Ndigaale tué par Macky Sall. Deux discours boobu, Siggi Ndigaale bi, comme ça waa Sénégal dinañ comprendre discours bi. Tué par Macky Sall, la communauté internationale mun ko comprendre. Donc yéen ñëpp la ñuy ñaan rek, ça va permettre de rendre hommage à ces victimes là, vraiment gën a dëgëral seen famille, seen njaboot, ñu xam ni que ñoo ngi bokk boole naqar bi, bokk ko ak ñoom. Donc jërëjëf. Donc si vous êtes prêts, Moussa Dramé.
Tué par Macky Sall.
Moussa Dramé.
Tué par Macky Sall.
May leen ñu tuuti ñu egsi. Ah, ceux qui doivent rendre hommage aux victimes qui nekk à gauche noonu, s'il vous plaît, avancez.
Non, defal nànk rek, man damay liggéey. Kama ko ni mooy kan yaa ngi fël rek xanaa fii alam. Ah non, grawul, mais xoolal, patriote la rek, grawul. Ah oui, mais jot na news ah en plus. Alors vas-y, hein, pardon. Yow yaay kan?
Man maay Awa Ndaw, ñun ñoo représenté Pastef Suède.
Ah.
Ak Scandinave bi yëpp sax.
Macha Allah, macha Allah. Noo gisee tey journée bi?
Kontaan, kontaan rek, xam ne ku nekk fii yaa génnee sa paas.
Waaw, yàqoo dara.
Yaa fay ñëw fii, la détermination bi rek dafa daw yaram.
Macha Allah.
Te nii lay continuer, incha Allah, ñoo Ousmane Sonko ba pale ba.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Ak détenu yëpp ñu libéré.
Amin, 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 amin.
Yëpp nañ leen libéré.
Amin, amin, amin.
Salaamaaleykum. Waaw, vraiment ñu ngi leen di ñaan ngeen xaw a arrière tuuti rek, tuuti rek, pour may ñu passage bi, pour ñu wan leen li nga xam ne ni moom lañ jàpp ne moom rek lañ mën a sargale ñi nga xam ne dañoo daanu.
Nañu arrière, nañu arrière tuuti rek.
Arrière leen tuuti rek, ngeen may ñu tuuti espace, je vous en prie.
Soyez patriote nag.
Waaw, li ma bëgg a wax rek, am na ñoo xam ne dañu déplacé dëkk ak dëkk, ñoo ngi si biti di wër. Donc da ngeen di taxaw quoi, déglu ñu organiser ko, affaire yi jaar yoon quoi, ngir Yàlla.
C'est que
Bon, en attendant, on va appeler Madame Ousseynatou Sonko de la Suède. Ousseynatou Sonko de la Suède. Ousseynatou Sonko. Donc Ousseynatou va parler au nom de toute la Scandinavie.
Moom ay dal Pastef sa la am, ah man ay dal Pastef sa la am, ay dal yi, dal yi.
Asalaamaaleykum les compatriotes sénégalais. Maa ngi leen di nuyu.
Man en fait
Sénégalais fu mu mënti nekk ci àddina, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew Manifester li nga xam ne moo
dama voyagé woon nag quoi, mais Bruxelles laa ñëwee quoi. Waaw, tey suba la wàcc quoi.
Man nag je parle, maa ngi tudd Ousseynou Sonko, nekk la coordonnatrice de Pastef Suède. Et voici madame Maguette Ndiaye, la vice-coordonnatrice de Pastef Suède.
On a mis, hein, dans le truc,
Ñun nag la coordination de Pastef Suède dañuy wax au nom de toutes les coordinations de la Scandinavie, muy coordination Pastef Norvège, Pastef Danemark ak Pastef Finlande. Nous, au niveau de la Scandinavie, dañu am lu ñu métti. Injustice bi nga xam ne la ñu bëggoon a dénoncer tey mooy injustice bi nga xam ne mooy njëkk di am suñu dëkk ñun. Parce que ñun dans la Scandinavie dañuy fàtte ci lépp. D'ailleurs suñuy droit, suñuy àq ak suñuy yelleef dañ koy bafoué saa su nekk. Benn bu ci mujj rek mooy la dernière fois bi fi commission électorale yi ñëwee pour révision fichier électoral bi, dañu tëb benn ci pays wu Scandinavie ñëwuñu fa. Et pourtant on fait partie de la juridiction de la Hollande. C'est Hollande la ñu dépendre. Alors que commission bi ñëw na ba fii mais ñëwul foofu ci Scandinavie. Mu nekk nag loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy déplorer. Toutes les coordinations qui sont dans la Scandinavie ñu ngi koy déplorer. Beneen bi mooy ñun lu ñuy métti luy tamit mooy vraiment en fait la violence faite en général au Sénégal ou la violence faite aux Sénégalais ak foo mënti nekk, muy violence morale, violence physique, muy violence verbale, dañ koy naxarlu lool.
Violence judiciaire.
Rawatina nag violence judiciaire, rawatina nag violence bi nga xam ne ñu ngi koy def suñuy doom. En tant que mère, dama am lu ma métti bi ma gisee ñuy utiliser un enfant comme bouclier humain.
Ouais.
C'est pas normal.
Crime contre l'humanité.
Ñun ñëpp dans la Scandinavie, ñun les coordinations qui sont dans la Scandinavie, ñu ngi naxaru loolu. Parce que xale yooyu noonu da nga leen di, en fait da nga leen privé ñoom seen droit. Mais au-delà de ça, xale yi fekkee loolu dañuy dem dans l'avenir avec des handicaps, te c'est pas normal. Peut-être ñooñu ñoo si gën a seddale, mais ñi nga xam ne ñoom des mineurs yoo xam ne dañ leen tëj en prison, c'est pas normal. Mais li ci gën a doy waar mooy les mineurs yoo xam ne dañ leen abattre froidement dans les rues de Dakar ou dans les rues même du Sénégal. Et ce qui est anormal, warula am. Ñooñu dañu am seen place dans la société. Ñooñu seen i parents dañ leen yaakaar. Ñooñu seen i parents dañu investir si ñoom pour dans l'avenir ñu nekk ay mag yu am ñam ñoo xam ne ñëpp dinañ leen dégg partout dans le monde. Et voilà, ils sont abattus froidement. Pour lan? Injustice. Lan moo ko waral? Violence.
Waaw, parce que ñu
C'est pas normal du tout.
Gars yi dimbali ñu rek, benn scène la ñuy def après.
Par ma voix, toute la Scandinavie, toutes les coordinations qui sont dans la Scandinavie, ñu ngi déplorer la violence qui s'exerce sur les jeunes, les enfants. Ñu ngi koy ñaawlu lool. Yéen nag ñi fi nekk, ñu ngi leen di wax, ak ñi nga xam ne yéen a fi bëggoon a ñëw te mënu leen fi ñëw, ñu ngi leen di wax ay kàddu yu nga xam ne dañu bëgg ñun ñëpp ñu si bay xel. Nit ki war mën na am foofar, mais soyons humains. Nañu nite. Nit nitey garabam dafay fekk nit ki nite. Buñ fi jógee, kenn ku ci nekk ci ñun nañu gën a renforcer suñuy force, unir suñuy force, ñu xeex xeex bi te xam ne c'est pour le bien de nos enfants, de nos petits-enfants, c'est le bien pour le Sénégal. Di ñaan yéen ñëpp vraiment ñu gën a góorgóorlu, xam ne yii suñ ko wootee, c'est pour rek ñu won Sénégalais yi, waaye tam c'est pour ñu won le monde entier que ñun dañ fi nekk ñuy dund injustice, suñuy doom di ko dund te duñ ko nangooti. Och för det vill jag säga hej, jag kommer från Sverige och jag är svensk, sénégalaise skulle jag säga. Just nu är vi i Holland och här är det den högsta domstolen. Vi kom ju hit idag för att demonstrera det som händer i vårt land. Vårt land som är Senegal. Jag kommer från ett land som är verkligen jättetrygg, som är Sverige. Alltså demokratin är ju verkligen fri. Alla är fria. Vem som helst får göra precis vad man vill utan att någon säger till dig, det får du inte säga. Än så länge du vet vad som är dina skyldigheter och dina rättigheter. Och däremot kommer jag från en annat land också, ursprungligt, som är Senegal. Där i det här landet är ett land där demokratin kränks. Yttrandefrihet kränks. Mänskliga rättigheter kränks. Och ingen kan säga något eller ingen vågar säga något. Och det är inte normalt alls. Vi måste säga stopp, det här räcker. Och vem som gör det här? Maguette Ndiaye, vem som gör det här? Är det inte vår president Macky Sall? Och det är inte bra alls. Vi måste stoppa all orättvisan som händer i Senegal just nu. Och det är därför åkte vi från Sverige och vi representerar här idag den här Norge, och sen har vi Finland, och sen har vi Danmark har vi också. Och alla vi säger verkligen stopp till den här regeringen som tar allt tillgångar, allt frihet för oss. Och det är inte normalt alls. Det är inte normalt. Och då säger vi fri Sénégal. Vi vill verkligen att det här landet som vi kommer ifrån. Ja, vi vill ha friheten. Och det här landet som vi kommer, vill vi att det ska vara bra. Vi säger
hej då Macky Sall, hej då Macky Sall, hej då Macky Sall,
hej då, hej då Macky Sall, hej då, hej då.
Merci à la Scandinavie. Innocence Basse pour Luxembourg. Innocence Basse pour Luxembourg. Bekay Diop est demandé ici, s'il vous plaît. Bekay Diop de la France. Bekay Diop de la France. Donc j'appelle Innocence Basse pour Luxembourg, s'il vous plaît. Innocence Basse. Innocence Basse, viens là.
Vas-y, Innocence. Innocence. C'est bon, c'est bon.
Yow soo fi ñëwee dinaa la rey.
Waa CPI, man nag sama message du gudd parce que jigéen ñi laay waxal, dans le sens où jusque maintenant góor ñi ñooy xeex, ñu xale yi la ñuy gis ci mbedd Sénégal yi ñuy défendre l'injustice. Ñun jigéen ñi nga xamante ne ñooy yaayu xale yooyu, kañ la ñuy jóg? Ndax dañuy toog di nangu ñuy rey suñuy doom, ñuy rey suñuy jarbaat, ñuy rey suñuy rak tout le temps, ñun ñu toog? Jigéenu Sénégal, yéen laay waxal, foog ñu jóg parce que ñun ñoo war a jiite xeex bi. Lu changé ci àdduna bi rek, jigéen sumb na ci loxoom. Lu changé lu bon ci àdduna bi it, jigéen sumb na ci loxoom. Kon ñun ñi nga xamante ne lu baax la ñu yéene suñuy doom, yéene ko suñuy sët, yéene war ko suñuy sëtaati sët, ñun ñoo war a jóg jiite tey. Ndax xale yi, jeunes yi, wane nañu, prouvé nañu, xeex nañu, daanu nañu, jóg nañu te dinañu xeexaat. Waaye ñun ñu jiitu leen bi yoon ci kanam, ndax ñoo leen jur. Ku jur doom da nga koy protéger, ku jur doom da nga koy protéger, ku jur doom da nga koy protéger. Loolu mooy sunu rôle ñun tey ci xeex bii. Loolu moo tax jigéen ñi fi taxaw fii yëpp def ay kilomètres yegg si ba fii. Mënoon nañu toog ku nekk suñu kër, parce que ku nekk mën nga ne maa ngi fii, am naa sama vie, waaye terewul ñu jóg xeex pour Sénégal, parce que dañoo xam li ñuy xeex. Ñi nekk Sénégal nag, maa ngi leen di ñaan, barrière yëkkati teg la, barrière laa wax, yëkkati teg la. Barrière yi nekk ci kër góor gi gënuñoo diis barrière yi nekk fii. Kon fulla ak fayda moo yëkkati barrière yooyu, mais nekkul ci ginnaaw Facebook bi, clavier yi wala écran téléphone yi moo yëkkati barrière yi. Dañuy jóg dem xeex xeex bi benn yoon mu jeex, parce que mënuñu toog di wax rek ci ginnaaw il faut, il faut, il faut. À un moment donné, ki ñuy jàkkaarloo sax danaan ñun dañoo ragal, parce que il faut, il faut rek lay dégg. Foog ñu jóg wane waat suñu doole bi yoon, dem jusqu'au bout sans bàyyi kenn interrompre ñu, pour ñu mën a avancer, yëkkati barrière yi. Parce que ce qui est là en train de se passer, y a pas pire injustice, y a pas pire prison, y a pas pire esclavagiste que li peuple bi di dund instant bi. Li may bëgg a fi may jeexalee nag, damay jël rek baatu Guy Marius Sagna: Macky doo bokk, Sonko day bokk.
Macky doo bokk, Sonko day bokk. Macky doo bokk, Sonko day bokk. Macky doo bokk, Sonko day bokk.
Merci beaucoup.
Yo Luxembourg.
Maintenant, sànq li ñu leen ñaanoon rek, donc on va rendre hommage aux victimes du régime de Macky Sall. Dañuy njëkkee nag avec les 14 victimes donc de 2021. Suñu paree, ñu jàll ci les victimes de 2023, pardon.
Seen théâtre bi bëri sax. Seen théâtre bi.
Digg yaa ngi metti taxul sot.
Nañu respecté sunu Sénégal. Suñu Sénégal. Yëngatu na. Suñu société yëngatu na. Nañu am fayda, nañu am fayda, nañu respecté suñu Sénégal. Suñu société yëngatu na. Suñu société yëngatu na. Nañu am fayda, nañu am fayda, nañu respecté suñu Sénégal. Suñu Sénégal. Société yëngatu na. Suñu société yëngatu na. Nañu am fayda, nañu am fayda, nañu respecté suñu Sénégal.
Macky Sall criminel! Macky Sall assassin! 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 Macky Sall assassin!
On va appeler chaque victime.